Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, comme ni nga koy defee saa su ne rek, comme ni nga koy defee saa su ne, tey seen mbokku internet waa Tacko TV ñoo dellu si waat fii, ñëwaat ci safar bi nga xamante ne si mooy safaru waa monument jàmbaar, waa Baye Karim yi di ko def. Tey ñu ñëwaat teewaat fii nii, maanaam di ñëw di fekk sunu ay mbokku taalibe. Waa di ñaanal tamit sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér, di ñaanal xalifa général Baye Fall mu yàgg fi te wér. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek, diwaanu Baye Fall ak safar yi, ñuy ànd ak suñu cadreur bu doy waar bi muy maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Tey ñu ñëwaat fi fekk si gars yi, ñuy waajal nag pour tax caravane bi dem zalone ji, ñëwaat ànd ak ñoom ci biir safar gi ba léegi. Kon Thierno, bu ko defee dañuy jéem a dugg si biir rek ànd ak gars yi.
Jaamu Yàlla ba mel lu am la mbugal ko tar la tëddaay ko xar ko li xalaat la xel ko.
Jërëjëf, jaajëf góor. Waaw, mu mel ne comme noonu rek. Amin amin, mu mel ne comme noonu ba léegi toujours ak waa Tacko TV ñi ànd ak ñoom ci safar si. Waaw, ñu mel ne yaay boo yaay nii ñu ànd ak ñoom. Yaay boo, ñu ngi leen di siyaar.
Ñoo ngi delloo ziar.
Waaw, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi delloo ziar waay.
Waaw, mu mel ne waa mbokk internet Tacko TV ñoo ñëw ci biir diwaanu Baye Fall ànd ak yéen safar gi. Tey ñu ñëw fekk waa Makarim, waa monument bi, ñuy ñëw di def jalonnement, ñu fas yéene ànd ak ñoom ci jalonnement bi ba ñibbisi. Yow, noo gisee safar si ak gars yi?
Mbég rek di dund mbégte mi rek.
Waaw.
Mbégte mi rek.
Waaw.
Waaw, bëgg sëñ Touba ba jeex tàkk. Bëgg cee dem ba muy moom ba 18 safar rek.
Waaw, bëgg cee dem ba muy moom, bëgg cee dem ba muy moom. Chaque jour ak toujours seen mbokk internet Tacko TV. Waaye yaay booy, ñu ngi lay siyaar. Yaay Faal bi dama koy jël. Ñu ngi lay siyaar kaay.
Ñoo ngi delloo ziar.
Naka xidma yi? Mbaa yaa ngi am jàmm? Bu reetaan waxal. Ñu gis ne yéen a ngi waajal jalonnement bi, maanaam di tax contingent bi pour marché. Safar si chaque jour ñu koy dundee ak yéen diwaanu Tacko TV ak diwaanu Baye Fall. Ñuy wax yéen nu ngeen ko gisee jalonnement bi nii.
Safar gi moom heure bu ñëwee gën a neex.
Waaw.
Sëñ Bamba rek.
Waaw, ba léegi saa su ne, saa su ne ñu koy door di ànd ak ñoom ci biir Baye Fall yi. Jërëjëf Maam Bamba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, kenn du moom ak mbokku diwaanu Baye Fall. Ànd ko seen mbokku internet Tacko TV chaque jour rek ñuy ànd ak Maam Thierno, sama caméraman bu doy waar bi. Lu ngeen gis rek moom la, waaye kenn du Omar Saliou. Omar Saliou moom nga xam ne moom mooy monteur bu yéeme bi. Gaa yëpp maa leen siyaar, ñoom Maodo, ñoom Laay Samb, gaa yi baax yi. Waa mbokku internet Tacko TV, Baye Fall yi nekk si biir Tacko TV, ñëpp li ñu leen siyaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni ba léegi rek ci jërëjëfe Maam Bamba bi.